Asalaamaaleykum, maa ngi ziar mbokk yëpp, di nuyu waa réew mi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, di nuyu suñu xalif généraux yi, murit, tijaan, xaadru, laayeen, ak di nuyu fa suñu kilifa waa jàngu bi aussi, di delloo ku nekk ci wàccuwaayam, di leen sargal, di leen tatagal te di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi lool te wér. Man mi aussi may ñaanal sama bopp yàgg fi lool te wér, te di sàkku mbokk yi yépp ñu ñaanal ma lool noonu. Képp ku nekk fa nga nekk, maa ngi lay ñaanal aussi nga yàgg fi te wér. Ak ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew aussi, maa ngi leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, te aussi ñu mën a ñib ci lu yàggul dara Sénégal changé changé ba nga xam ne dañ mën a ñëw investir fii, nga xam ne suñu investir dootuñ soxlawaat di dem bitim réew di tumaranke. May wax rek mbokk yi ne fii jamono bi toll moom xat na lool, Sénégal métti na lool, coow li bari na lool. Waaye nag li ma koy waxee rek, coow li mënta ñàkk, te aussi yi fi am ni aussi mënta ñàkk, ndax ku nekk xam ne ne dëgg pour mu samp day metti. Dëgg moom pour mu samp faaw mu ànd ak coono, faaw mu ànd ak xeex, faaw mu ànd ak jàmmaarloo. Ndax soo xoolee caaxaan rek pour mu samp dafa ànd ak jàmmaarloo, dafa ànd ak xeex, dafa ànd ak métti, te nga xam ne caaxaan rek soo koy samp rek seetaan da lay dimbale, waxuma la ak dëgg nag. Kon nag ku bëgg samp dëgg ba pare yaakaar ne dangaa war a tëdd nelaw, kon yaa ngi nax sa bopp. Moo tax nag may ñaax mbokk yëpp ne leen yoon mbir mi du yomb de, mbir mi du yomb, ndax boo xoolee ñaari système la, système mu dëgg ak système mu caaxaan. Système mu caaxaan bi nag moo fi nekk instant bi, te ñëpp képp koo xam ne yaa ngi bénéficié wu ci système mu caaxaan bi fi nekk nii, doo bëgg mukk mu jógee fi. Ñi nga xam ne bëgg nañu samp système bu bees, dañuy bëgg aussi ñëw itam jëlee fi système mu caaxaan boobu pour samp fi ñoom système bu baax bi nga xam ne moom lañ fi bëgg a samp. Léegi nag ñi nga ñee nag ñi ancien système bi nag du nangu ñëw itam ñi ngi xëy ñi leen di xeeñ teraanga. Looloo tax mbir mu nekk, te ku nekk xam na ne nit moom ku ko xeeñ teraanga rek la bañ. Ndax boo xoolee Hitler ndeysaan, moom li mu def ci àdduna moom doy na waar trop, mais nag am na téere yu bind yoo xam ni ku ca gëstu dañ ci mën a am xam-xam. Ndax am na téere bu mu bind boo xam ne maa ngi fàtte sax titre bi, xaw ma nan action, xëy na sama xel na ci dem, mais évoqué na fa ñetti crise. Ndax boo xoolee mi ngi ne crise économique saa su amee rek amal ni jàppal ne am na ñaari crise yoo xam ne jiitu na ko ba crise économique am. Crise morale jiitu na ko, mooy ne fi ñu toll, ak crise politique jiitu na ko. Kon nag ñaari crise yooyu yëpp boo xoolee ñëw na ba crise économique door a ñëw. Moo tax crise économique nag su amee seen nit ki door a yëngu. Kon nag boo gisee yëngu yi aussi li koy boo xoolee moo tax muy tim, moo tax ancien système muy tim crise économique boobu nga xam ne moom la ñuy bañ su système boobu jógee, moo tax ñooy itam dañuy jaral, da leen di jaral xeex, da leen di jaral jàmmarloo ñi nga xam ne ñoom ñoo fi bëgg a changer système bi. Moo tax bu kenn nelaw, bu kenn yaafus, ñi ngi képp koo xam ni bëgg nga Sénégalu tey, Sénégalu ëllëg gën ko, bëgg nga Sénégal boo xamante ni say doom suñ jugee, suñ juddoo dinañ jàng ci école bu baax a baax a baax. Képp koo xam ni bépp étudiant boo xam ni bëgg nga Sénégal boo xam ni balaa ngaa pare formation rek yow daanaka da ngay am, da ngay mën a liggéey bu baax, foo génnee rek dem liggéey. Bépp menuisier boo xamante ni bëgg na Sénégal boo xamante ni lépp lum liggéey rek waa réew mi mën koo consommer. Képp koo xam ni bépp tailleur boo xam ni bëgg na Sénégal boo xam ne costume yi nga xam ne moom la ministre yi di sol, tailleur Sénégal yi lañ koy, tailleur Sénégal yi ñoom ñoo koy liggéey. Bépp cordonnier boo xam ni bëgg na Sénégal boo xam ni daal yi nga xam ne moom la ministre yi di sol mu day cordonnier Sénégal ñoom ñoo koy liggéey. Gépp baykat boo xam ni bëgg na li muy bayee ñu di ko jënd ci prix bu baax, te aussi muy am financement bu baax, di am jiwu, di am ay machine tracteur yoo xam ne dina ci mën liggéey bu baax, nga xam ne bu nawet bi wàccee mu mën a am xaalis boo xam ne dina ci mën a dund leen njabootam. Bépp commerçant boo xam ni aussi bëgg nga kiy jënd am xaalis bu doy ci poosam, nga xam ne su ñëwee soo ko waxee prix rek du waxaale. Aussi bépp jàngale boo xam kat boo xam ni bëgg nga Sénégal boo xamante nii di nga mën, di nga dem jàngale ci lu benn coono, nga xam ne kër dina la yomb, di nga mën a am kër ndax de sa xel dal nga mën a jàngale ji, di nga am prime de recherche, nga am aussi ay gadget yoo xam ne dina permettre nga recherche lu mel ni ay ordinateur, lu mel ni connexion internet bu doy boo xam ne di nga am, dina la permettre nga def say recherche bu baax.
Ak bépp sàkkatu xam-xam boo xam ne bëgg nga bibliothèque yoo xam ne day tas ci réew mi, nga xam ne day nekk numérique ak physique, nga xam ne foo mënti nekk rek yow di nga mën a téere bi nga soxla di nga ko mën a am ci lu dul benn coono ngay def say gëstu. Kon nag ñu ngi lay woo ci xeex bi, ñu ngi lay woo ci xeex bi, te xeex bi nag boo koy fas nga jiital ci Yàlla, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko, nee na innamal ahmaalu bi niyyati wa innama li kulli rim'in ma nawa. Kon nag ñi nga xam ne ñoom ñoo doon wax loolu sax daf may permettre ma dugg ci buntu bi nga xam ni moom ñi nga xam ne ñoo doon wax ne képp ku dee ci xeex bi, képp ku dee ci instant bii ni perte nga, ñooñu ñu ngi nax seen bopp. Nit ku nekk buy xeex na yéene ne moom kat réew mi lay xeexal, su ko defee rek na ko wóor ne bu ci dee kooku shahid la. Te shahid moom loolu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon wax, nee na jarul sàng, jarul jullee, kooku àjjana direct, ndax deret yi nga xam ne moom moo taq ci yéreem moom moo koy seedeel. Kon nag naka noonu aussi ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax te surveiller suñu arrêté, te ñaan Yàlla aussi réussir ñu xeex bi, ndaxte kat nit ki lépp lu muy def rek bu ci bëggee am ndam na ci jiital Yàlla, ndax Yàlla tabaraka wa taala moom moo yor mbir mi te moom jaam ñi aussi. Voilà, te nag bu kenn am yéene di xeex ngir toroxal nit, mais na am yéene xeex ngir soppi li fi nekk ci lu baax, ngir soppi li fi nekk, samp fi lu baax. Na am yéene ngir góor jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk di lëmbaay ci réew mi ñu jëlee leen, ngir am yéene nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy sàcc xaalisu réew mi ñu jëlee leen fi. Na am yéene tubaab yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di ñu not ñu jëlee leen fi. Na am yéene suñu armée bi nga xam ne matériel sax mënu koo am, lu dul matériel boo xam ne day réprimer askan bi. Armée boobu ñu changé ko ba nga xam ne armée bu dëgër la ñu am, benn réew du ñu yeb. Nga xam ni Sénégal dina mën a signer accord yu baax, ressources naturelles yi nga xam ne moom moo nekk ci réew mi ñu mën koo jëfandi, ñu mën ko jaay ci prix bu baax. Bu ñàkkee pexe, bu ñu amee pexe nag mën ci transformer lu bari ci fii nii, di ko jaay en produit fini ak li nga xam ne moom lañ ci mën a utiliser, ñu utiliser ko ci. Kon nag lii nag c'était une première vidéo, mooy vidéo bu nga xam ne moom la ñu ubbee mbir mi. Voilà, te dina wax ne nag yeneen vidéo yu baree bari incha allah bëgg nañ ko ci toftal. Bëgg ñu guddal ndax première vidéo la, dafa am dañ ko ci ñambaas nii rek, di ñaan askan bi nag ñu ñaan ñu baax a baax a baax, Yàlla sàmm suñu xel, sàmm suñu kàddu te leeral ko, te dimbali ñu teg ñi ci yoonu njub, musal ñu seytaane, musal ñu ci mbokki seytaane, musal ñu pexeem Firxawna Sàll ak mbokkam yépp bi jaay seydi wura sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di ziar, di leen bëggee lu bare bare bare. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.